Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye
Ki jullit yi, mbokki taalibe yi bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Bu ñu gisee jataay bu am solo bi, mi ngi mel ne ñu ngi ci pàkk bu tedd di Daarul Xuddus, njabootu sëñ Daaru Xasan, di ñaanal sëñ Abdou Khadir suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Mu mel ne ñi ngi woon ci guddi gu màgg di guddi aljuma. Mu mel ne njabootu sëñ Daaru Xasan gépp teew nañ fi di waajal màggaluk sëñ Daaru Xasan. Guddi gi it bokk ci guddi yi nga xam ne dañ ko tànn ngir di ko waajale màggaluk sëñ Daaru Xasan, dindal ko ay alxuraan ak i xasiida. Ñi ngi taxawaat kenn ci jëriñ Serigne Abdou Ndiaye Wilaya, ñu ràññee ko lool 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 ci liggéey bi. Mu bokk ci comité pilotage bi nga xam ne wala fédération bi nga xam ne ñooy saytu màggaluk sëñ Daaru Xasan. Kon Serigne Abdou, ginnaaw bi njabootu sëñ Daaru Xasan gi ñëpp teewee, kilifa yi yëpp teew, ñu amal guddi gu am solo gi, lan ngay wax ak mbokki taalibe yi ci guddi gu am solo gi?
Ah, jërëjëf sëñ Mapenda, noo ngi leen nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ànd ñun ci site bii di Darou Ndiaye TV, ci bis bi nga xam ne def nañ ko ngir def ko bisu xasida, ngir jiitu gàttandoo ko bisu màggalu sëñ Darou Assane Ndiaye gi. Mu mel ni bis bi képp ku fi teew tey am nga yëg-yëg bu xam ni doo ko yàgg jëpp mooy sax da nga ko mën a wax sa làmmiñ, ndax xol bu sedd boo xam ne am nañ ko. Ndax li ciy gën a am solo mooy woote bi ñu woote te ñu mboolem wuy si, waaye ci wuy si rek di ci gis ay jëmm yoo xam ni fépp fu ñu teew ñu rafet njott ni foofee luñ fa ñaan suñu borom yàlla suñu borom mën ko nangu. Kon bu ñu gisee suñu am sa Mbakke moom suñu son bu ñëw teew ak jotaay bi nga xam ni ni mu yàggee li mu fi def, nga xam ne mën nañoo wax ne daanaka bi ñuy tàmbalee la daal di ñëw ba ñi ñuy jeexalee, loolu muy lu ama am solo. Ak mboolem njaboot sëñ Darou Assane gis na sëñ Ibrahima Jëmb, sëñ Cheikh Assane, sëñ Cheikh Mame Say, ba si sëñ Abdou Mba, sëñ Mbaye, sëñ Mandia Assane ak seen doom yi ak seen rakk yi, mel na ni kenn desut. Kon loolu li muy wane mooy bis bi ñu dëgmal amees na ci yaakaar lool ni daal fu fépp foo xam si nii bis àggoon na fa, bii dana ko romb incha allah. Ndax waajtaay yi wane na ko tey, communication bi wane na ko. Ndax jàngat bi ma si njëkk a def mooy gis naa ni communication nekk na loo xam ne si nii mënu ko ñàkk. Ndax tey jii biñ jàppee ni ren mooy centenaire sëñ Darou Assane Ndiaye, te centenaire mooy 100 at gannaaw bi sëñ Darou Assane Ndiaye jugee, loolu biñ tàmbalee di ko waajal mel na ni programme yi lu fi jaar nga ne lii kenn mosut fee am, mbooloo mi wuy si yi ñu wuy si waxtaan yi ak programme bi ba tey jii bi su xasida bi. Kon loolu li ñuy def mooy sant ci yàlla bu baax a baax a baax, te xam ni sëñ Darou suñ borom kat wax dëgg yàlla wanewaat na maanaam sëñ Darou Assane Ndiaye, ndax koo xam ne bi ñu fi jugee léegi mën na 100 at, te tey jii dafay mel ni sëñ Darou Assane dafa nekk suñ biir, tey sikkut ni muñ suñ biir, waaye day mekk nekk suñ biir yoo xam ne ju saahi la, goo xam ne da ngay dox dem gis ko léegi waxaat moom. Yëg-yëg boobu yi nga xam ni ñëpp da nga koy yëgandoo ci màgg sëñ Darou Assane ji, loolu jàpp naa ni fii mu àgg bu fa àggee yéen seen liggéey ci la, ndax communication moo wanewaat bu baax a baax a baax sëñ Darou Assane Ndiaye ci plateau yi, ci waxtaan yi, ba ci jotaay yu mel nii. Kon loolu li ñuy wax mooy santaat yàlla bu baax, tey séenuwaat nag ni liñ dëgmal suñ kanam muy màgg sëñ Darou Assane Ndiaye, gannaaw bi ñu tàllalee loxo mboolem ñu bokk sëñ Touba, di tàllal loxo mboolem jullit yëpp ci bis bii nga xam ne gëm nañu ne bisu njariñ la, bisu xéwal la, te yéene na njariñ la ak xéwal yi jullit yëpp, rawatina taalibe bi yëpp. Kon nooñuy woo ñëpp, di séenu ñëpp, di am mbégte na lool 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 ci jotaay tey bii, ndax jàpp naa ni tey ay junni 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 kaamil, junni junni xës di jàngal fi, ndax li fi teewal ba kay boo ko doon xayma yow xam nga ni ëpp na junni nit, te lu mu néew néew ku fi teew jàng na lu ëpp juróomi xasida. Kon tey boo ko doon xayma ay junni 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 xasida jàng nañ ko fi, ak kaamil yi ñu fi jàng léegi xam tudd nañ ko léegi, nga xam ni bu du woon loolu rek kaamil rek fukki kaamil ak ñaar yoo xam jàng nga fi. Kon mel nañ jotaay bi daal sant nañ ci yàlla bu baax, di taxawlu foofu sëñ Mapenda, am na xol bu sedd guy, di yaakaarluwaat bu baax a baax na ci liñ dëgg ma suñ kanam, Yàlla suñu borom mayaat ñu ci ndam lu mel ni lim ñu may ci barke Sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.